Li ñuy ruumandaat ci possibilité dàq élection yi, ñi nga xam ne ren mooy seen première expérience ci ñu bokk ci ay élection, am chance ñu valider seen candidature, ñoo bokk ci élection, war cee teg seen bakkan. Ça fait une semaine ñuy wax ci ay élection, ay dàq duñ ko dàq, journalistes yi di xeex, ñii féete ci ay camps yu bokkul. Tey kenn waroon na ci gën a wax waaye Yewwi Askan Wi.
Déedéet.
Khalifa Sall de moom wax na. Khalifa Sall wan na waa Yewwi Askan ni leen faalewuma leen, parce que nee na je soutiens Karim Wade. Ba noppi ni Karim fonceel ci xeex bi nga nekk parce que dafa légitime. Am na quotidien yu ko bind tey. Khalifa Sall mi ngeen xamoon Yewwi Askan Wi nee na Karim Wade fonceel te maa ngi lay soutenir ci xeex bi nga nekk. Effectivement ñoo bokk position, parce que ku nekk victime nga ci nguur gi fi nekk. Mais victime goo xamante ni bii du victime Ousmane Sonko. Ñoom kenn ku nekk sa victime dañu la tuumaal jël alalu askan wi. C'est ça qui est grave. Te kenn fayagul, yëgaguñ bokk fu ñu fayee. Léegi nag Baye Moussa, média yooyu di wax noonu, di dox ay mission, ñu recaler seeni ay kilifa, wala ñu recaler parti bu ñu mën di féete, wala ñu recaler coalition bu ñu mën di féete, wala seen idéologie, ñoom seen orientation rédactionnelle, ça n'engage que. Mais ku ci nekk ci service su peuple bu Sénégal, Sénégalais yi xam nañu la. Baye Moussa, Sénégalais yépp am smartphone léegi. 20 000 francs nga am téléphone. Ñépp télé yi la ñuy seetaan. Te daawoon naa leen ko wax bi ma nekkee seen TV, ma ni leen il faut arrêter di tiitaroo patron de presse wala di tiitaroo média bu mag. Parce que YouTube ba nekk États-Unis xamul la, xamul noo mel, xamul da ngaa gàtt, xamul da ngaa ñool. Da ngay toog sa néeg fecc, jël benn vidéo yónnee ko ko. Mu jël sa vidéo teg ci ay publicité, fayee ko ci 100, jël 20 jox la ko. Mën la YouTube moomu sax li muy fay fayoo leen xaaj bi. Et loolu mooy réalité Baye Moussa. Da ngay gis ngandab journaliste am privilège, ñu jox ko oto, jox ko bureau, te wul lay xale bi toog néegam la muy fayee ko fin de mois ci YouTube, patron de presse bi fayu la ko yow. Même am na y a des directeurs yoo xam ni ay xale yi def, xale yi nga xam ne defuñu journalisme, defuñu communication, comme ay ñoom Zal di def seen ay vidéo, li ñuy am par mois directeur télé yi amuñu ko. Te ku xëy da ngay liggéey, loolu liggéey la. Mais pour wax la juste ni la ñoom seeni démarche jamono da ko raw. Ci côté koom, ci côté communication, ci côté doxalinu média, comme ni leen jamono rawee. Ci wàllu seen micmac yi ñuy def nii ci véhiculer message bu ñuy defloo ay benn benn pour ñu sacrifier Sénégalais yi ci bañ a def ay élections. Boobu du sotti, ndax li mu leen jaral dinañu ko jaral. Élections yi dina am ci nii wala ci nee. Parce que Sénégalais yi am nañu détermination, Sénégalais yi bindu nañu, Sénégalais yi jëli nañu seen carte. Et waxoon naa leen ko fan yii passé, ñu naan dem leen jëli seen carte, ma ne leen carte yi nekk ci préfecture yi ak sous préfecture yi, ña ko moom dunduñu wala nekkuñu fi. Jolof gi ñu nekk nii, mën leen loolu ay pëndal la, ay manigance la. Jolof gi ñu nekk nii, képp ku fi xale mat a voté jëli nga sa carte électeur. Maa la wax loolu. Ñépp ko jëli, nañu lijjanti ñu moom carte yooyu. Sénégalais yi dañu déterminé, fokk mu am changement. Ah d'ailleurs xam li na xew moo tax seen coono bi ñu nekkee.
Waaw.
Xanaa xamoo ñoom ñoo la gën a sonn, ñoom ñi bañ a ñàkk nguur gi fi mu nekk nii ñoo la gën a sonn fuuf.
Ah bon?
Waaw, ci nu ñuy waxee, nu ñuy convaincre askan wi, nu ñuy fexe ba li ñu bëgg sotti.
Ak ñi ci wàññi seen wax.
Ak ñi ci wàññi seen wax. Mais ak ñi ci nar a dee suulu benn yoon ba faw. Mel ni waa PDS. Waa PDS moom politiquement moom taaji booni nañu.
Yàgg na.
Waaw, politiquement ñoom taaji booni nañu. Te kat waa PDS nar a gën waa APR aw demin. Mu APR tas na di. Parti bu nekk ci nguur ba noppi tas. Ci ñoom dong laa ko gisee. Ah.
Foofu.
Président Macky Sall mi jiite APR moom ko. Ñu man ab candidat laa bëgg. Candidat bi ma bëgg mooy militant wu APR bii tudd Amadou Ba. Ma tabb ko au nom de la coalition. Mame Boye Diao ni ko man APR laa bokk waaye maa bañ, damay aw sama yoonu bopp.
Ànduma ak moom.
Boun Abdallah Dionne ni ko maa bañ. Même bu fekkee ñoom bi ñu koy def wàllu jeu lañ ci jublu, d'accord, mais ñun ñu koy interpréter mooy parti bu tas. Waaw. Parti bu ñu mënta contrôler ay njabootam laa fi gis. Donc PDS nu mu mën di mel mooy gën waa APR aw demin. APR moom taaji boo nañu moom. Moom tey la lan, tey mooy le 2. Ñoom 13 fan leen fi dese.
Mais mbaa jarul vigilant, El Hadj.
Lenn dong la ñuy dese ñoom waa APR. Ab siège bi nekk ci wetu Mermoz.
Oh.
Jeexal nañ de.
Yéeme na.
Ah.
Jaaxal nañ takk.
Jarul vigilant, El Hadj. Sànq bi Khalifa Sall boros nga ko bi mu jëlee position di soutenir, di tàccu Karim Wade te koy ñaax ci combat bi muy mënee ca la bàyyi Karim doon prôné, te mooy njabootu libéral gi, retrouvaille bi nga xam ne tey mën na fee maam bëgg nañ continuer pendant 50 ans, lu bokk ci moom wala lu tax ci moom muy gouverner. Léegi est-ce que tey APR gi nga xam ne amul ndëgër laay, jàpp nañ ni sax est-ce que seen candidat dina génn premier tour? PDS seen candidat wóorul, bokkul ba tax ñu songu xeex. Khalifa est-ce que nekkul day séddu ne moom kat mën naa bokk ci ñiy génn, su boobaa mu ut ndëgër laay pour alliance boo xam ni?
Xalifa di bu géntul xam ne du génn. Te gis nga Xalifa sax nag bu sàgganee tuuti, Sénégalais yi daañu ko laaj lu ko dal. Xam nga moom ndeysaan kanam gu lewet gi ni mu ndeysaanoo moo tax ñu bari jox ko cër. Sëriñ Moustapha junj na ko ci gàmmu gi ni ko: "Xalifa, namm naa la lool, dama laa gëj a gis." Loolu wax la ci biir coalition bi nga xamante ni bii ñoom ñëpp ko bokkoon. Te muy ànd boo xam ne képp kuy gor mën nga cee bokk. Xaw ma dégg na liñ ko lépp wala dégg ko. Xalifa gaañee noonu ak waa Yewwi Askan Wi. Foo musaan gis Ousmane Sonko, gis Xalifa ci wetam. Xalifa gaañee noonu ak Macky Sall. Dem accolade ak moom ca ngoon gu ñu génne communiqué di miim au nom de la coalition Yewwi Askan Wi, muy communiqué bu ma gëmul nag sax. Ñu toog ba yàgg, Xalifa seetaan Barth di sànnante ay xeer ak Ousmane Sonko. Ñu toog ba yàgg, Barth booyami ni génn nañu Yewwi Askan Wi. Ba yàgg ñu mënuñoo génne Yewwi Askan Wi. Ba yàgg Barth moomee di soutenir Karim Wade. Waaw, ka léegi dañ naan Barth yow ba kii.
Khalifa.
Karim, ah non Non, l'autre Khalifa.
Khalifa.
Yow ban couleur nga am? Moom dafay suicider wu politiquement te rendre ci compte. Parce que fi mu nekk nii benn Sénégalais mën la wax couleur Khalifa Sall. Khalifa, kan nga àndal yow? Loolu mooy question bi. Liva, kan la àndal ci élection yi? Kan à part boppam quoi? C'est-à-dire si toutefois ñu ni mën nañu wax ne Amadou Ba wóoluwuñu ko parce que digganteem ak Sonko xajamul. Président Macky Sall dafay bëgg a desaat, Bougane Gueye Dany nangamaat, ku nekk am na lu ñu la bëgg a askanale. Mais moom bu ñu koy askanale, lu ñu koy askanale?
Yéeme na.
Khalifa amul démarche bu palpable boo mën a téye. Loolu baaxul ci politique. Mooy li dal waa PDS. PDS dañoo dem ba palpable tuñu ci Sénégal, foo leen làmb doo leen daj. Seeni ay leader di nekk ay candidat ci biir coalition Yewwi Askan Wi, seeni ay maire di ñaan Ousmane Sonko ni ko boo wàccul sama commune du ma gagné. Ñoom tey la ñu mën a seetaan Ousmane Sonko ci kaso bi ak def ay pexe yoo xamante ni bii Diomaye daf leen jekku pour ñu dàq élection yooyu. Waaye ci élection locale yi ba Karim Wade di lewaayu pour ñu bàyyi leen ak ay parrainage wala ñu jiital leen ci foo xam ni xam nañu ni amuñu fa tus, ak bi seen maire yi taxaw ci yoon yi di dogale Ousmane Sonko, ak bi ñu naan Ousmane Sonko yaa tax gañewuma maire bu Saint-Louis parce que yaa fi wàccul, ak maire bi taxaw ni ko même bu sa baat deewee di nga wax bu soobee Yàlla mbaa nga génn sa Sénégalais yi gis la, sinon du ma gagné.
Maa la ko wax.
Kooku maire PDS la woon. Waaw, Baye Moussa, yooyu yépp nag tey mën nañ koo gas suul, mais diggante bi dañoo fàtte nañ, dañoo foog ni ñun fàtte nañu ko. Xam nga ñoom li leen nax, ñun politiciens yi dañoo foog ni ñun ay naxa naxa lañu, ñoo foog ni ñun ay ngàkk lañu, ba ñoom lu ñu def démb ñun tey dañu koy fàtte. Mais fàtte wuñu ko. Khalifa moom mu ngi dund li waa PDS di dund, palpable tul, maanaam mënoo xamu foo koy làmb ba daj ko. Te boo ko làmbul ba daj ko, mu ngi dee politiquement, mu ngi suulu politiquement. Te kat loolu gis nga, wax naa la sànq ni la PDS tas na, APR mu te APR moo nar a gën a metti lew tasin PDS. Khalifa itam day dee. Kuy numéro 2 Khalifa?
Barth.
Wax leen ma poids bu Barth ci politique Sénégal. Maa jëkk a taxaw seen TV mën leen Barth mënut a nekk président. Booyam bi yor communication yónnee ma message saaga ma, daf maa woo sax mu saaga ma, ma saaga ko, coupé ko. Ñuy warante Ndakaaru, te boobu ñu ngi ci digg campagne bi. Ma ne bii mooy sànni tàcc Barth parce que mënul nekk président. Barth basam Mermoz la yam. Si on parle politiquement la ñuy wax, ah waxuñu ay par parlo wala féete. Mais Barth basam Mermoz la yam. Mos ngaa gis Barth dem Thiès?
Même pas.
Mos ngaa gis Barth def tournée nationale? Mos nga koo dégg Kaolack? Ziguinchor nag?
Même pas.
Xanaa Anta Babacar Ngom bëgg démb sax dem na Ziguinchor campagne, dox bay bëgg a dee. Bougane Gueye Dany dox na bay bëgg a dee. Tey boo nekkee lieutenant bu Khalifa Sall, tey waroon na moom fu mu demul yaa fay dem. Barth xamul fu dul Dakar. Dakar daa gagné élection.
Déedéet.
Surtout boo fi ëppul doole nag.
Tey waroon nañoo tëggaat élection yi, Barth dem ci élection yi sans coalition Yewwi Askan Wi, nga xool bu boobaa lay xam nan la toll Dakar. Xoolal, am na parti yoo xam ne élection yii moo leen fi bàyyi, gas nañu seen bàmmeel, dañu leen di suul. Suulu googu nag la ñu bañ. Moo tax ñuy def pexem lànk bañ a dee. Waaye bi laay dégg ngeen environnement bi, atmosphère bi moo leen rey. C'est-à-dire que ñoom dañu compatible tul ak espace politique, monde politique bi. Ñoom seen doxalin dafa compatible tul ak monde politique bi. Bëgg ak bañ dañuy dee. Du PS a ngi nii, aw tur dong la dese.
Kese.
Nu mu dese?
Kese.
Yax kese la dese, tus desatul PS. Ñoom fa lañu jëm, te boo sàgganee PS gën leen aw demin.
Yéeme na.
Maa la wax loolu.